Aywa, ahlan bikum, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Almajmua groupe soppe Bichri Cheikh Abdoul Ahad moo leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ala kulli xaal, maa ngi tuub tey jégalu bu baax a baax ci yéex a maanaam nekk ci émission bi. Maa ngi ziar talaata chèvre kullu kayfiyaat, maa ngi ziar ñëpp rek, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Képp koo xam ne am na laaj rek, ñu ngi lay wax bismillah. Bu laaj amut, ñu dugal kayfiya incha allahu taala. Wa is yamkuru bika, képp koo xam ne nii sentir nga sa yaram, maanaam képp koo xam ne yaramam dafa diis, mu sentir ne yaramam dafa am diis wala yaramam dafa am liggéey wala dara affaire yooyu, na bind aay bi 41 fois, mu def ko saafara, baxal ko ba mu bax, mu daal di koy sango. Benn yoon rek la koy sango. Bismillahi taala, Yàlla dina def yaram dina woyofaat comme ni dunq ganaar incha allah.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatulah. Groupe Majmahun Sope Bichri na leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccu waay. Wax ndongo li bas si di ziar Abdoul Ahad mi ñu fekk ci porte bi, di ko jox wàccu waay bu baax a baax, jël nuyoo bi rek teg ko ci loxoom, mu joxal waa kër yëpp. Ndeysaan, talaata ji waa noonu laay demee. Cheikh Abdoul Ahad, xam naa yéex naa tàmbali lool, waaye xam naa yitte yi la ak xat-xat yi. Mbaa yaa ngi ci jàmm rek bu baax a baax, alhamdulilah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Sahibul Bichri, ñu leen ndokkee, leen bigee, di leen ñaan jàmm. Lu may laajte mooy ndax am na loo xam ne ki nga xam ne day jëfandikoo benn bàkkaar, mu bëgg bàyyi bàkkaar bi, waaye daal bàyyi ko dafa ko jafe lool. Ndax am na loo xam ne bu ko bindee daal jëfandikoo ko, loolu dana jàppandi mu bàyyi bàkkaar boobu. Moom daal saa yu tubee rek bàkkaar bi tamit da koy defaat. Moom daal da koy def rek tub, waaye du tax dana defaat bàkkaar boobu.
Waaw, Baye Mor alquran, maa ngi lay ziar bu baax. Alhamdulilah, laaj bi am na solo. Fa arji'il bashara karatayni yanqalib, fa arji'il basara karatayni yanqalib, moom lay bind 41 fois wala 51 fois, mu daal di koy def saafara, di ci naan, di ci sangu. Bi isnillah, bu doon ne day moy wala lu mu mantikaat doon, incha allahu taala, Yàlla dina ko dimbale, dina bàyyi loolu muy def. Kullu kay fiyaat maa del siwaat Cheikh Abdoul Ahad. Samixna wa ataxna, képp koo xam ne daa nekk ci place, bëgg maanaam place ba jox ko cër, maanaam place bi waa place ba jox ko cër, nga xam ne day bëgg lu mu wax ci place bi rek mu neex ñëpp, ñëpp daal di koy bëgg ci place bi. Samixna wa ataxna, maanaam miim bi lay yaatal ak ayin bi, mu dugal ci turam, mu daal di wut morso néew, boo morso bi ñu laxasee néew noonu ni ku faatu, morso boobu ci lay am. Bu ko defee mu daal di koy bind, wa moom lax jël téere bi laxasee ko, ñu ëwal ko ko, mu takk ko. Incha allahu taala, place boo nekk dana la jox cër lool bi iznillah.
Am jëm 2 fan wala 3 fan wala benn fan nga koy sango wala macha allah, tontu bi am na solo wax dëgg Yàlla.
Allah Baye Mor, bu dee góor mën na ko def 4, bu dee jigéen mu def ko 3 fan. Kul kay fiyaat Cheikh Abdoul Ahad moo dellusiwaat. Képp ku am bët yu métti wala cataracte, képp ku am bët yu métti wala cataracte, mu bëgg Yàlla dimbali ko ci. Alhakamu takasur xata zurtumul maqabir, kalla sawfa taalamun, tumma kalla sawfa taalamun. Aay wi, maanaam saar bi ba mu jeex lay bind 7 yoon, mu daal di koy def saafara, fay ci ñetti xal, ñetti xal yuy tàkk, ñetti xal yuy tàkk moom lay def ci saafara bi, fayee ko ko. Su ko defee mu ci sang, mu ciy sëlmu ñetti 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 yoon ci bés bi, suba 2 heures ak ngoon, ba mat 7 fan bi isnillah, Yàlla dina ko saafara.
Beneen laaj bi Sahibul Bichri, ki nga xam ne dafa nekk ci place di yëngatu, waaye place am daal client yi dañuy néew lool, mu bëggoon classe bi, place bi client yi am tawfeex lool, di njëkk a ñëwal, kooku moom loo koy jàppale?
Maanaam bayra place, kooku bayra place la bëgg, bayra place day bind a'uuzu billahi min ashaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Mu def li ilaafi qurayshin ilaafihim rihlata shitaa'i, mu def ko 11 fois, 11 fois lay bind li ilaafi qurayshin. Bu ko bindee 11 fois, bu ko defee mu daal di koy booleeg maanaam maa ul wird ak parfum bu neex, mu def ko ci benn bitel bu ndaw, sul ko ci biir place ba. Bismillahi taala, lum jaay dana jar. Waaw, te itam place bi dina bëri mbooloo lool, place bi dina bëri mbooloo lool, te it mbooloo mu am njëriñ lay doon.
Ba ca tegu tijaarati lada xilan tabura ca jaawarto bil forqaani rabbiyal moyin, tijaarati lada xilan tabura, tijaarati lada xilan tabura, 70 fois la koy bind, mu def ko saafara digg bi ci njaay bi. Waaw, jaay forcé. Kulu kay wiyaan ma del siwaat Cheikh Abdul Ahad, képp koo xam ne daa bëgg protection, waaw, total moom la bëgg, wala ashri lay bind, wala ashri inal insana lafi, après nga tëb ko, wala ashri inal insana xusrin ngay def, xusrin, waaw, mais lafi bi danga koy tëb, nga def ko saafara, ndox bu tuuti nga tegee nee, après nga jëlaat beneen kayit nga bind ci lafi, lafi kese, nga def ko saafara. Ndox boobu moom ngay, ndox boobu da nga koy tegee ne, après nga daal di toj nen bi, génne ñam bi nekk foofu, nga jël saafara bi nga bindee woon lafi bi, nga raxasee ko nen bi, nga raxasee ko ba mu set. Après saafara bi nga bindoon wala asri bi, nga daal di jël saafara bi sotti ko ci biir nen bi, jël benn jaaru xaalis nga dugal ko ci biir nen bi, teg ko ci fukki mu tuddati, nga teg ko ci kaw fourne, bàyyi ko noonu, bàyyi ko ba mu ñor ba toj ba tasaaroo, nga génne jaaro bi, nga raxas ko ba mu set, nga jël jaaro bi teg ko ci sa digg ginnaaw, après nga teg ko ci sa digg ginnaaw, après da ngay jël sa loxo bi indee ko sa ginnaaw, nga teg ko foofu, ñuy solal la ko wala nga solal ko sa bopp. Waaw, protection képp ko nga xam ne laal na la rek, waaw, tabarkalla, waaw, loolu moom protection totale la. Wallahu taala a'lam.
Waaw, saaxibul busra dellooti rek di jégaleetu rek ki nga xam ne dafa am ndongo daal, wante ndongo yi wegal guñ ko war a wegal daal amul ko, wante moom tout le temps mu ngi toog ñoom di leen yedd, di wax ak ñoom ci Alquran, ji si Yàlla wax, mag ñu baax ñuy wax, wante daal xale yi daal dañ koy yeb. Kooku ndax am na moom lañ koy jàppale ba mën a am ba xale yi mën ko jox tuuti cër. Voilà, moom daal leen naa may kalam gu leer lool ba bañ far ko xaw a ñàkk teggin daal, ndax am loo koy jàppale daal ba teggin bi mën a ñëw si xale yi.
Waaw, Baye Mor, laaj bi am na solo. Sànq léegi joxe woon naa samix naa wa atax naa. Léegi bu ko defee samix naa wa atax naa, da nga koy bind 33 fois, 33 fois yépp da ngay ubbi miimi ak ayini, miimi ak ayini. Bépp képp koo xam ne nii rek jàpp nga ne maanaam moo xam ci biir xale yi wala ci njaboot gi wala ci biir place bi, ñi nga bëgg ñi respecté la, ku ci nekk da ngay bind turam ak santam ci biir ayin googu noonu, nga bind ayin yi ba mu fees, après nga daal di koy tëj, nga def ko saafara, def ko ci biteel, nga def ko saafara, def ko ci benn biteel. Léegi biteel bi saa boo xëyee suba teel da ngay góox benn góox, nga teen ci asamaan ci buufu ko, góoxaat buufu, nga góoxaat buufu ba man ñetti yoon, nga sotti sa loxo ba pare daal di sëlmu. Incha allah boo ko defee ba mat juróom-ñaari fan, nga daal di wut pain wale yi ñuy def ci jaay ci bitig yi, nga daal di ci wut juróom-ñaari pain wale, nga saraxe ko. Billahi say wax dina nooy nepp ba mel ni pain wale ci ñoom, loo wax day nooy nepp ci ñoom. Waaw, bismillahi taala. Ku lu koy fiyaan maa del siwaat Cheikh Abdul Ahad, képp koo xam ne daa bëgg xaalis, koo xam ne daa bëgg weer wi neex ci moom, bu weer bi dee affaire téléphone boobu lay bind kamatara, mu daal di koy bind ci bis bi nga xam ne am nga weer bi tey la am 28, c'est-à-dire 2 jours moo ci des. Après mu daal di koy bind nag, su ko bindee mu def ko saafara, raxasee ko loxoom, après mu daal di mu jaaru, day wut xal wala gaz, mu jaaru teg ci loxo yi, maanaam tiimalu ko ba mu wow, après mu daal di bàyyi noonu. Weer woowu dina neex ci moom lool, bismillahi taala. Ku lu koy fiyaat maa del siwaat Cheikh Abdul Ahad ci wàllu kàttan, ci wàllu kàttan, képp koo xam ne bëgg na kàttan, day wut banaana bu bees tàq. Waaw, waxuma yu màggat nag, yu bees tàq, classe yu màggat la ñuy wut. Nga bàyyi boo xam ne maanaam combat bi rek moo des. Waaw, nga daal di génne banaana bu bees tàq, nga xolli ko, boole ko donju xorom, nga lekk ko. Waaw, bu soob Yàlla taarikàlla. Kul kay fiyaan ma dellusiwaat Cheikh Abdul Ahad, képp koo xam ne day ngoro, maanaam ki nga xam ne day ngoro, maanaam saa bu demee laaji bis rek, maanaam ñu naan ko tey ëllëgoo affaire yooyu, bëgg laaj, bëgg a jël daal, gaa yi bañ, maanaam baatu samadu lay bind.
Benn baatu samadu bi ma teg sama loxo lay bind, mu dugal turam ci biir samadu gi. Day yaatal samadu gi, mu bind turam ci biir, bind tur ndaw ci su biir. Mu daal di wut gerte xott, mu daal di koy xoole lem kayit bi, daal di jël génne gerte bi, daal di jël kayit bi dugal ko ci biir, jël morso sagar bu kii kon wëñ bu xonq ak bu ñuul ak bu weex, mu daal di ko ci laxas ba pare daal di koy sul ci sala bi yoon. Waaw, 3 fan chaque jour mu wirde yaa samadu wala asamadu, asamadu mu wirde ko 43 fois. Bu pare mu ñaan Yàlla, maanaam suñu borom na jubale comme ni ñu jubale woon ñaari gerte yooyu. Waaw, bu soobu Yàlla bu demee laaj yi rek danañ ko may nam gën a gaawe. Waaw, ku lu koy fiyal ma dellusiwaat ci wàllum kattan, góor gi nga xam ne day gaaw a daanu. Waaw, classe yi nga xam ne taarikàlla bu leen soxna si tegee loxo sax moom ñu commencé, waaw, taarikàlla daal, waaw, di gaaw a dem daal. Waaw, salaamaaleykum rek ñi àgg gaaraas wàccaat. Waaw, da koy bind boole ko xorom, di ko naan sa guddi, di ko naan sa guddi. Waaw, moom da waaw, gën a yàgg gën a wér, taarikàlla. Ku lu koy fiyal ma dellusiwaat, tëlsam bi aadama la jàpp, aadama ku ko bind 33 fois, def ko sa saako ceeb, def ko sa saako ceeb, incha Allah doo manqué ceeb de. Waaw, doo manqué ceeb, ceeb rek, ceeb, ceeb, ceeb. Képp koo xam ne daa am cataracte, joxe woon naa ko fi. Képp ko am cataracte wala bët yu métti wala mu bëgg am kàttan, nay naan ndoxu kooku bii, na koy naan di ko sëlmu, wala bu fekkee kàttan la bëgg na koy naan. Bu fekkee bët yee am problème wala pempeng, koo xam ne dafa penke, maanaam bëccëg rek lay gis, mais su timis xasee jot rek, waaw, taarikàlla, bët yi du neex. Waaw, de borom bëri naqari moom sëñ bi Bilaal rek la muy fàttali.
Oh, Cheikh Abdoul Ahad Sahibul Busra, li ngay wax ni yëpp dafa mel ni góor ñi daal lay xaw a yitteel, ndax jigéen ñi moom amuñu loo xam ne daal ñoom da leen defal tawfeex, ndax loolu mën na nekk. Ah, ñoom tamit dafa mel ni bagage yi yittewoo nañ ko wér wér de, wax dëgg Yàlla.
Waaw, bagage yi teewoon nañ ko kay, sëñ Mor, taarikal, laaj bi am na solo. Waaw, am na jigéen ñoo xam ne tamit duñ yëg bànneex. Waaw, da nga yëg seen kaw nar nar ba sonn, duñ yëg dara. Jigéen joo xam ne ni maanaam du yëg dara, day wut gere su mbët, waaw, di ko faral di ko diw si kanamam. Waaw, bu soobee Yàlla, taarikal la, waaw, da koy yëg bu baax de. Barke Cheikh Ibrahima Fall dina ko yëg bu baax a baax sax. Waaw, ba léegi it daa bu fekkee ma jigéen joo xam ne daa bëgg daal sëñ bi, taarikal, waaw, jëkkëram jox ko bopp, lu mu wax jëkkër ji mu def ko. Ndax am na boo yow may gis fii dañoo xaw a dëgër bopp. Waaw, léegi bu ko defee jigéen ji bu fekkee daa bëgg daal taarikal, maanaam lu mu wax borom kër gi rek, waaw, borom kër gi day gis ne day nangu, da koy defaral ginaar, ginaar lay defar. Maanaam day dem jëndi ginaar goo xam ne maanaam ginaar gu xonq wala ginaar gu ñuul bu mu ci am baax na. Bu ko defee nag day bind wala qad hammat bi wa hamma biha, dégg nga, bu ko bindee benn yoon sax baax na, bu ko bindee ñaari yoon baax na. Wala qad hammat, léegi alkubeer gi da koy yaatal, après mu dugal ci turam ak turu borom këram. Léegi nag mu def ko saafara, ñu liggéey ko ndox mi, mais li muy togg ginaar gi yépp mu ngi waxaale wala qad hammat bi wa hamma biha, wala qad hammat bi wa hamma biha. Bu ko du ko toggee ginaar gi ba mu pare, bu ko defee mu daal di koy jël jox ko borom këram. Mais nag bu mu nangu moom njëkk a lekk borom këram, te la borom këram ginaar ga lam ci njëkk a lekk moom na ko sexal, moom ci jëm boppam na ko sexal, te balaa ko sexal na ci jàng wala qad hammat bi wa hamma biha. Bu ko defee borom kër googu bu ko xasee jox bu mu lekk ko, lu mën a xew ci àdduna lu mu ko wax loolu lay def. Barke Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, Baye Mor. Beneen ba tegu ci wàllu soxna yi, ko képp koo xam ne da ngaa bëgganteeg xale bu jigéen, waaw, maanaam xale bu góor boo xam ne da ngaa bëgg xale bu góor, waaye daal soo ne ko dama bëgg nga takk mu marié, mu nekk fa di dof doflu rek, waaw, du ñëw, du nangoo ñëw. Waaw, maanaam ñëw du nangoo ñëw. Ni ngay def xale bu jigéen bi, waaw, maanaam yow ko jigéen ji da ngay bind maaki siina fiihi abadan, mim gi lay ubbi, maaki siina fiihi abadan moom lay bind. Léegi su ko bindee, après mu ubbi mim gi, après mu def turam ci kaw, def turu xale bu góor bi ci suuf, mu daal di koy def saafara, def ko ndox mu yem, jël doomu guro dugal ci biir, bàyyi ko mu fanaan ba bët set. Su xëyee suba teel mu xar kii bi, mu xar guro gi, Mu ne mu xar guro bi, mu benn xarit bi lay jël na ko yow diw sàngam, yow diw sàngam, tudd di duru xale bu góor bi, mu mel ne Yuusu rek, ne ko Yuusufa Sekk. Ba pare yey guro bi, yey xar boobu. Ba pare léegi mu daal di jëlaat beneen xar bi, mu ne man nangam lu fekk guro bi ma mu ngi faree kaw guro bi nga njëkk yey, après man naa faree kaw moom mu teg ci boobu yey ko. Bu ko paree bu defee ndox moomu des mu fanaan ba seen na fexe xale bu góor bi naan si rek. Waaw, kooku moom faaw faaw mu ñëw joxe si guro, mënta ñàkk. Waaw, xale góor yi ñu caaxaan rek, waaye baax na rek. Lii moom célibataire yee ko moom, wala ñi nga xam ne dépasse da leen a jafe, ku lu koy fiyaat la. Cheikh Abdoul Ahad moo del si waat. Képp nga xam ne julli nga, saa boo jullee xëy, saa boo jullee suba ba noppi, da ngay jël sa ñaari loxo nga dugal ko sa ñaari poos, nga jàng ñaan gi, nga jàng ko ñaari yoon wala ñetti yoon wala ñeenti yoon. Bu dee góor ñeenti yoon, bu dee góor ñett, bu dee góor ñeent, bu dee jigéen ñetti yoon. Waaw, bu dee jigéen nag moom man ngaa bank say loxo rek, tàllal sa loxo gannaaw doo yor foo am poos. Bu dee góor nag mën ngaa dugal sa loxo ci say poos, nga jàng ko ñeenti yoon bu dee góor, bu dee jigéen ñetti yoon, nga jàng ko ba mu jeex. Boo ko jàng da ngay gëmm nag, fexe koo mokkal moo gën. Après boo ko jàngee ba mu jeex, nga daal di génne sa loxo yi, tëfli ko ci, raay ko sa kanam, incha allahu balaa ngoon Yàlla dina la defal tawfiq. Si naamar boobu day metti. Waaw, mën ngaa déglu lii de: bismillahi bopp, rahmaani bopp, rahimu bopp, bopp raytin ma fu ma nekk, bopp raytin ma baabu xuwatin jam turaamun fiha wa ulqiya fiha, doj doj rammee rammee, saaye ngóor gémmuñu góor, yab ya gémmuñu jigéen, wal fami soo i gémmiñ gu aay bi fami soo i bët bu ñaaw, soobaan koobaan kuntabaan saa bi hóori bi hóori ñokko ko. Boo ko taflee ci bopp bi benn yoon, incha allah léegi mu sedd. Beneen ba ca tegu yi ci wàllu bopp yu métti, maanaam bekkee sa bopp day métti, nga jàng xul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu, nga daal di ne kuf, foofu rek nga yem, kuf ñetti yoon, dellu waxaat qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kuf, tamit da koy seddal ci sa. Léegi tamit li ilaafi qurayshin ilaafihim rihlata chitaa yi, après chitaa yi neuf fois nga koy wax, eggali saar bi day mocc. Bismillahi rahmaani rahim, salaale Muhammad walaale Muhammad, biri fay jaata fay maaka fay kisi kisi fay xayya sabyuka kasiran wa naskuruka kasiran innaka kunta binna basiran. Moom itam lu gaaw gaaw la ci bopp. Léegi ci wàllu bopp, alam nashrah la sadara wa wadahna han wisra allazi anqada sahara wa rafaxna la sira fa inna maal usri yusran, inna maal usri yusran, fa ida faraxta fansab wa ila rabbi farxab. Moom it moo ci bopp la. Asalaamaaleykum.
Sabiyaat li wax yëpp yaakaar naa xul wallaahu ahad moo ci gën a yomb ak lii laa fi moo ci gën a yomb.
Waaw, Cheikh Abdoul Ahad Sahibul Busra, li ñuy wax foket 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 moom ndax lu am la wala damay dégg ñu ngi wax foket. Waaw, moom daal ñi koy leerluwaat bu baax a baax.
Waaw, foqet am na. Boo ko bëggee da ngay bind karaafilu. Waaw, karaafilu secret bi mag la, danga koy bind. Soo ko bindee daf ko jaar takk ko, moom foqet la, baax na lool taarkalla, incha allahu taala. Waaw, karaafilu boo ma jëlee ci suuf rek dinaa la ko dugalal bu soobee Yàlla, incha allah. Bu ko defee noo ngi yemale foofu kay fee, incha allah. Képp ku laaj nag danañ la tontu bi isnillahi taala. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Asalaamaaleykum sëñ Laat. Sëñ Laat, boobu moom baaxul moom si jigéen ñi moom. Waaw, kon jigéen du sëy normal de. Waaw, jigéen bi du sëy normal de, surtout jigéen ñi cekkeen yi nag. Ñu baal ma nag si kàddu bi.
Moom kay moom doy waar loolu de, wax dëgg Yàlla loolu kay moom kay xam naa ne moom kéemaan na lool de, waaye jigéen ñi yitte jooju yaakaar na amuñu moom yitte jooju.
Waaye jiite ko, waaye jaral na leen ñu dem si sëriñ ne leen ñu defal ma ko, jaral na leen ñu dem si sëriñ ñu defal ma ko de. Laay lii jigéen ñi nga xamut.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Majmaa Soppay Bichri, ñoo ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax a baax, di ziar seen jawrin si Abdul Ahad saaxibul Busra biha uddin Malick Seck.
Sëñ Mor Seck, ñu lay ziar bu baax. Waaw, si Abdoulaye, ñu dañoo am benn question buñ bëgg a laaj. Ki nga xam ne xelam daa nekk ci tukki te amul moyen bu mu demee, ah, kooku moom léegi lan mooy pexem?
Sëñ Modou, waaw, moom sama rakk la, sama xarit la. Maa ngi lay ziar seekaale, mbaa yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Modou Baye Fall, waaw góor Fall. Nee na ki nga xam ne daa bëgg a tukki, Isa samsu kuwirat moom lay bind, mu boole ko xasum loora, xas ya wala xob ya, bu mu ciy def rek baax na, mu koy sangoo, incha Allah Yàlla dina ko jàppandal wàllum tukki.